Fekkee nag moom day jébéer, moom kiñ fase day jaam bu jigéen, mën naa muy jaam bu jigéen bu sotti, mën naa mu laal ci njaam, ki ñu goreel lennam bàyyi lennam. Kooku bu fekkee dina gis deret, iddaam yaari laab lay doon. Maanaam buñ ko fasee, fekkee daa am jëkkër, jëkkër ja fase ko, yaari laab lay doon. Bu amee yaari laab rek daal di mën a sëywaat. Moo xam gor su jigéen saa, moo xam jébéer baa, duñu seet ba xam jëkkëram ja ko yoroon ba fase ko gor la wala jaam la. Moom jigéen ci bopp la ñuy seet rek moom. Bu dee gor ñu waxal ko yetti laab ndegam dana gis deret, bu dee jébéer ñu waxal ko yaari laab. Waaye léegi nag amatul teqale, ñëpp rek gor lañu. Képp ku ñu fase daal te fekk ngay gis deret moom ay laab ngay wàññi ba am yetti laab rek daal di mën a wutiwaat jëkkër. Wal aqraaw aqraaw xiyee ñoom al athaaru ñooy laab ya allati ya nga xam ne bay na damay ni nekk nañ diggante yaari deret ya. Bis borom ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quruin, yetti quroo yooyu baatub al xaru daañ jàng xarawu daañ jàng xuru yëpp benn la, dana firi laab di firi mbërëg. Su ko defee nag ci yoonu Maalik moom dañ koy firi ay laab, nga xam ne kon jigéen ji ay laab lay wàññi. Suñ ko fasee te fekk mu toll ci laab day wàññi googa laab muy genn. Su gisaatee deret ba laab muy yaari laab, su gisaatee deret nag ba laab mu daal nekk yetti laab.
Waaye nag laab googeen wax ne mooy laab gu ñetteel ga kat, bu tolloo ca laab ga di su ko mayee fa saasa, dañuy bàyyi ba deret topp ca. Bu ci deret toppee la ñuy xam ne laabu ñetteel ga mat na. Bu ñu fasee jigéen ja ci jamono yi gis deret nag moom day bàyyi ba deret jooja jeex, laab ga ca sës ca lay tàmbalee wàññee. Nga xam ne kon moom dana dem ba gis dereti ñeenteelam ñu door koo sañ a maye. Nu leeral foofu ne bañuñu ñu maye jigéen ci jamono yam gisee deret. Déedéet, dañuy bañ kay ku fase jigéen ca ba mu gisee deret, waaye bañuñu ku maye jigéen ca ba mu gisee deret.
Fa in kaanat ndem nekk na mimman di jigéen joo xam ne lam taxid matuta mbërëg, aw mimman wala muy jigéen joo xam ne xat ya isat naago na minal maxiidi ci mbërëg, fa salaasat ashhurin kon yetti weer lay doon fil xurrati ci gor wala amati ak jëbeer. Bu fekkee kañu fase daa ndawe ba du gis deret mbaa mu magee ba du ko gisati, kon iddaam yetti weer lay doon, moo xam nag day gor moo xam day jébéer.
Ba tey nu leeral foofu ne bis bañ ko fasee dañuy seet waxtu wa. Buñ ko fasee ci njëkk fenku fajar moom dana wàññiwaale bis booba, maanaam daal bu jant bi soyee jëm ci ñu noddu salaatu, bu fekkee diggante boobu lañu ko fasee kon dana wàññi bëccëg bi nga xam ne ci la jëm tàmbalee ci ñetti weer ya. Waaye nag gannaaw bu fajar fenkee la ca dale ba jant ba so, bu ñu ko fa fasee moom jigéen ja, bis booba du ko wàññiwaale ca ñetti weer ya, bis ba ca toppaat ca lay tàmbalee wàññi ñetti weer ya.
Wa iddatul xurrati idday gor su jigéen sa al mustaxaadati say aji amee deret jàngoro awil amati wala jébbeer ba fi talaaxi ca pase ma sanatun at lay doon.
Kañu fase moo xam day gor moo xam day jébéer, bu fekkee day gis dereti jàngoro te du ko mën a xàmmeek deret dëgg-dëgg, kooku faaw dana toog diiru at door a mën a wutiwaat jëkkër, ndax dañ koy toogloo juróom-ñeenti weer mu di ak laablu, bu juróom-ñeenti weer ya matee ñu tegloo ko ca ñetti weer, kon mu daal di nekk at. Te bu fekkoon ne mën naa xàmmee dereti jàngoro ja ak deret ju wér ja nekkul jàngoro, kon moom bu gisee deret ju wér ja danañ ci xamee ne moom mi ëmbut, mu daal di mën a wuti jëkkër. Waaye nag mëntu xàmmee nag yaari deret yi moom na toog diiru at. Ba tey koo xam ne daa gisul deret te la ko ko too gis kat xamu ko, amul benn sabab buñ ne moo tee mu gis deret, mbaa boog la tee mu gis ko mooy tawat ju ko dal ci yaramam, kooku ba tey at benn la, na toog at mu mat sëkk door a wuti jëkkër.
Nga seetlu ne daa tudde at ma lépp idda, waaye déedéet, 9 weer ya ak laablu lay doon. 3 weer yañ cay teg nag ba mat at mooy doon idda ja dëgg-dëgg.
Te kat bu toogee loolu ba noppi itam yëg ci biiram luy nuru ne ab ëmb la, xaw a sikki sàkk ne ëmb naa ëmbut, dañ ko wax ne ko toogal rek ba kere ngay xam ne yow mii ëmb nekkul ci yow. Loolu na mën naa yàgg ba mat 4 at jenn wax ji mbaa 5 at, ndax gën jaa yàgg yi ëmb moom 5 at mooy wax ji gën a sori, am nañu wax itam 4 at. Kon jàppal ne jigéen ji nga xam ne doon na iddawu am lu mu yëg ci biiram loo xam ne xamul ba xam doom la am du doom, amu ci lu ko wóor, kooku moom day toog rek ba kere muy toog 4 at mbaa 5. Loolu mooy gën jaa yàgg ëmb moom, xam ne ëmb mënu ko am te judduwut.
Wa iddatul xaamili idday aji ëmb fii wafaatin ci ak faatu aw talaaxin wala pase, wadduhu xamliha moo di mucc ëmbam ba, moo xam ëmb ba mat na, moo xam ëmb ba matut.
Kaaran moo xam nekk na xorrotan di gor, aw amatan wala muy jébéer, aw kitaabiyat wala muy ko jug téere.
Idday ku ëmb moom moo di rek juddug ëmb ba mu ëmboon, su juddoo rek iddaam jeex na, moo xam dañu ko fase, moo xam jëkkëram dafa faatu, moo xam day gor, moo xam day jébéer, moo xam day jullit, moo xam daa bokk ci diine yahud mbaa nasaraan. Waaye nag bu fekkee ne ëmb ba di su ko bàyyeele góor ga ko ëmbal ni ki njaaloo moom, dañuy bàyyi ba la mu ëmboon juddu mu tegaat ca yetti laab, bu ca tegaatee yetti laab nag idda ja door a jeex. Te wax ji gën a wóor mooy duñu wàññi am nga doom mu di ak laab, dañuy bàyyi ba mu am doom ba noppi tegaat ca yeneen yetti laab.
Le wasin wa muy genn laab, waaye wax ji gën a wóor mooy deesu ko wàññiwaal, day toogaat ba amaat yeneen yetti laab yu bokkut ak wasin wa, ndegam doom ja du doomi yoon. Wal mutallaxatu kañu fase allati ka nga xam ne lam yedd xul jëkkër wéerutoon bi ak moom laa xiddata déet idda alayha di ko war. Jigéen buñ ko fasee te jëkkëram ja jotiwut ak moom dara ak may rek moo doxoon seen diggante, kon jigéen jooju idda waru ko, mën nañ ko mayewaat fi saasa. Ba tey bu neexee ko takkoon mu wëlbati ko takkaat ko ndegam lam ko fase matul ñett. Kon jàppal ne kuñ fase te moo kañ ko mayoon jotiwuñu woon dara lu may buum nga rek fa jaaroon waaye jotiwuñu dara, kon bu ko fasee rek fi saasa mën naa daal di wutiwaat jëkkër. Waaye nag kuñ mayeen jëkkër far jëkkër ji faatu du ko tee iddawu faatu moom, loolu aju woon naa teqale foofu. Wa iddatul xurrati xidday gor su jigéen minal wafaati ci faatu arbaxatu ashhurin 4 weer la wa ashhurin ak 10 fan. Kaaran moo xam nekk na saxiratan di gone aw kabiratan wala muy mag, daxale moo xam wéetoon na biha ak moom aw lam yadxul wala wéetoon ak moom. Kaaran moo xam nekkoon na muslimatan di jullit bu jigéen aw kitaabiyatan wala muy ko jug téere. Nee na bu fekkee ne jamono wi taalife la jigéen ñi nekk ñaar, gor ak jébéer. Kon nee na bu dee gor moom jëkkëram faatu iddaam dana war a mat 4 weer ak 10 fan. Duñ seet nag ba xam moom jigéen jooju gone la wala mag la, moo xam jëkkër ji wéet na ak moom, moo xam wéetut ak moom, moo xam jullit la, moo xam daa nekk diine yahood mbaa nasaraan, lu ñu ci mën doon daal ndegam gor la rek moom dana war a iddawu diirub 4 weer ak 10 fan.
Su amee 4 weer ak 10 fan nag te nga xam ne gis na deret ci biir 4 weer ak 10 fan, kon mën naa daal di wuti jëkkër. Bu fekkee ne it daa tollu woon ci nàmpal, nàmpal gaa tax gisul deret, ba tey mën naa daal di wuti jëkkër. Bu fekkee ne itam moom day am 4 weer ak 10 fan waxtu gis deretam door a ñëw, niki moom dafa aada woon 5 weer yu ne lay gis deret, te naka mu ci deret ba laab ca jëkkëram faatu, kon xam nga bala koo gisaat am 5 weer, te kon dana weesu 4 weer ak 10 fan waxtu gis deretam door a ñëw. Ku mel ne kooku ba tey bu 4 weer ak 10 fan matee rek mënees na ko daldi mayewaat.
Yooyu yëpp daal moom gis nga ne diir bi wax bu jeexee rek mënees na ko daal di mayewaat. Waaye nag bu fekkee day koo xam ne gisul deret ci diirub 4 weer yeeg 10 fan, te it la tee mu gis ko mooy jàngoro ju nekk ci yaramam, mbaa daa mënta xàmmee dereti jàngoro ak judul joj jàngoro, ne moom mi ngi gis deret waaye mënu leen a xàmmee, mbaa boog ñàkkam ñàkk a gis deret daal moom xamuñu dara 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 lu ko sabab. Yooyu moom ñoo bokk, balaa mën a wutiwaat jëkkër rek faaw nañ bàyyi ba mu gis deret, mbaa bu fekkee gisul deret mu am 9 weer, ndax bu amee 9 weer moom bu ëmb nekkee ci moom dana war a feeñ. Su amee 9 weer nag kon te gisul deret waaye yëgul ci biiram dara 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 lu muy nattable naa ëmb laam du ëmb, kon mën naa wutiwaat jëkkër. Waaye kat su fekkee am na 9 weer waaye am na lu mu ñaaw njort ci biiram ne ab ëmb la, kon lañ la waxoon rek day toog gën jaa yàggi ëmb, te gën jaa yàggi ëmb mooy 5 at mbaa 4 at. Ndegam mi ngi wóorul di ko boppam rek moom ci ëmb moom na toog ba àgg ci 4 at mbaa juróom, juróom yi sax moo gën a wóor ndax moo gën a sori. Bu dee nag jigéen ja jëkkëram faatu dafa ndawe ba du gis deret, mbaa mu mage ba du gis deret, mbaa sax Yàlla def na jëkkëram jotuta wéet ak moom ak may rek moo fi doxoon, jëkkër ja faatu mu daal di war a iddawu. Ñii moom ku mu ci mën doon rek bu 4 weer yaak 10 fan matee mën naa daal di sëyiwaat, amul dara dara luñ cay néggandiku.
Wa fil amat nekk na ci jébbeer wa man ak nga xam ne fiihaa nekk na ci moom baqiyatu riqi ndesiiti njaam shahraani 2 weer wa xam su layaalin ak 5 guddi. Nee na nag bu fekkee ne ka jëkkëram faatu day jaam bu sotti, mooy jaam bu jigéen bu sotti mbaa mu laal ci njaam, kon day am 2 weer ak 5 fan, muy xaajub la nga waxaloon gor sa. Maalam tartab li fekk sikki sàkkawut alkabiratu mag ma daatul xaydi may borom mbërëg bit axirihi ci yeexeem nga an waqati wali si waxtoom, fa taqxudu kon dana jekki xataa dashaba ba dem arribatu sikki sàkk ga.
Jamono jam doon taalife nga xam ne dañ doon teqale gor ak jaam, kon jaam bu jigéen bu jëkkëram faatoo iddaam mooy xaajub la gor daan toog, te loolu mooy 2 weer ak 5 fan. Waaye moom it da ngay wax ne bu fekkee ne daal jëkkëram ja faatu jotewut ak moom dara, daa faatu rek mu war a iddawu, mbaa boog moom dafa ndawe mbaa mu mage ba du gis deret, kon mbaa boog far na gis deret ci diirub 2 weer yeeg 5 fan, mbaa la tee mu gis ca deret mooy nàmpal. Yooyu yëpp kon daal ne mën a wutiwaat jëkkër ci bi mu amee 2 weer ak 5 fan. Waaye nag bu fekkee ne moom jëkkëram wéetoon naag moom te it dana di gis deret te gisul deret ci diirub 2 weer yeeg 5 fan, kon kooku na xaar ba am 3 weer muy gën a wóor, na dem ba mat 3 weer moo gën a wóor. Te it bu amee 3 weer ya te wóoloo di ko ci boppam ëmb, day aajowoo mu toog 9 weer mu di ak laablu. Bu toogee 9 weer nag te mu wóor ko ni moom mi daray ëmb nekkul ci moom, kon mën naa wutiwaat jëkkër. Bu 9 weer ya matee it te mu wóoloo di ko ci boppam ëmb, daal di war a xaar gën jaa yàggi ëmb, te moo di 5 at. Lee mu wax nag tàmbalee ko ci maalam tartab alkabiratu daatul xayd bi taaxirihi, moom gor su jigéen si ak jébbéer bi ñoo ko bokkule. Koo ci xam ne jeexal nga sa diirub idda, te bu dee gor su jigéen si mooy 4 weer ya ak 10 fan, bu dee jébbéer bi mooy 2 weer ya ak 5 fan. Koo ci xam ne jeexal nga diir boobu waaye gisoo ci deret, Te waxtu wa nga war a gisee deret daa ak seegut, kon doo daal di wuti jëkkër fa saasa. Da ngay xaar rek ba ameetoo genn wóoloodiku ci sa bopp. Loolu nag mu ngay amee ci nga toog ba yàgg nga gis deret, mbaa nga dem ba am 9 weer. Soo gisee deret moom dana la wóor ne yow mi ëmboo. Soo amee 9 weer itam bu ëmb nekkee ci yow war naa feeñ. Waaye nag nu fàttalee ne bu amee 9 weer ya yëg ci biiram nag loo xam daa jàpp ne ab ëmb la, maanaam daal ragal na ne ab ëmb la, kon kat nañ ko waxe woon faaw mu toog gën jaa yàggi diirub ëmb te mooy 5 at. Ñu bañ a fàtte ne saa yu jigéen ji ñaawee njort ci ne moom mii ab ëmb nekk ci biiram, li fekk mu ci am lu ko wóor rek moom du sañ a wutiwaat jëkkër. Xanaa mu dem a dem ba toog diirub gën jaa yàggi ëmb te mooy 5 at. Su boobaa nag moom ñu xam ne loola du ëmb, ndax gën jaa yàggi diiru ëmb moom mënta weesu 5 at gën ngaa sori.
Wa amal lati ndaal jébéer ba nga xam ne laa taxiidu du mbërëg li si xërin ngir ak ndawe aw kibari wala ak mage, waxat banaata jëkkëram wéetoon na bixa ak moom, falaa tunkaxu def ko takk fil wafaati ci faatu ga illaa baxda salaasati ashhurin dara ci gannaaw 3 weer.
Loolu da ko wax rek waaye sukkandikoo wuñ ko, ndax daa wax ne jébéer boo xam ne jëkkëram wéetoon na ak moom, bu fekkee du gis deret ngir ak ndawee ma tax wala ngir ak magee ma tax, ndegam jëkkëram wéetoon na ak moom door a faatu rek, faaw dana toog ba am 3 weer door a wutiwaat jëkkër. Wax ja gën a wóor nag mooy kooku ndegam moom la ko tee gis deret mooy rek ak ndawe mbaa ak mage, bu xasee am 2 weer ak 5 fan rek doy na sëkk, mën naa daldi wutiwaat jëkkër. Ka aajo wa mu xaar 3 weer kay mooy jébéer boo xam ne jëkkëram wéetoon na ak moom laata muy faatu, te jëkkëram daana am doom, te moom mii diirub 2 weer yi ak 5 fan gisu fi deret benn yoon. Moom toll na ci gis deret te gisu fi deret benn yoon, te jëkkëram wéetoon na ak moom te daana am doom. Kooku kay mooy aajo wa mu xaar 3 weer te bañ a yem ci 2 weer ak 5 fan. Kon nga jàpp teqale boobu.
Wal ihdaadu tenj, tenj mooy ñaawlu, an laa taqraba mooy bañee jege al mu'tadatu aji xiddawu ja minal wafaat ci faatu shay an dara mina siinati ci waajtaay bi xulli yin ci ay takkaay aw kuxlin wala tusngal aw xëyrihi mbaa ludul moom. Tenj mooy ñaawlu, mooy jigéen ji ndegam jëkkëram faatu na bañ a laal dara ci waajtaayu àdduna, bu dee xeeti yére yu rafet mbaa xeet takkaay mbaa xet gu neex yépp daal moytu ko ba diiru idda ji jeex.
Dañu ko miina tudde muuru. Fekk na muuru moom bu dee sàng awra ji nam ware woon jigéen ji ba jëkkëram faatoogut ba tey bu jëkkëram faatoo noonu rek la koy ware, amu ca genn soppiku. Kon boo déggee ñu wax muuru te tudde ko léegi fii tenj, xamal na rek mooy jigéen ji ndegam jëkkëram génn àdduna mu sàmm ormay jëkkëram ji door a génn àdduna, bañ a laal waajtaayu àdduna ba kera idda ji jeex. Loolu képp kat mooy muuru ga, mooy tenju ga, mbaa nga tudde ko ak ñaawlu. Yiñ ciy boole yépp nag moom day sonal jigéen ja ba noppi te du ci am tuyaaba, mel ne teg ga muy teg ab layo ak ay paaka, mbaa sàkk bis bu muy sangu, mbaa sàkk bis bu muy fóot, mbaa bu fóotee ba weer ko li feek lam weeroon di wow du sañ a génn, yu demee noonu. Loolu lépp aaday rekk la. Kon nag jëpp jigéen joo xam ne toll na ci jamonoy muuru, day laaj koo xam ne ku amu xam la, ku amu maandu la, mu leeral ko rek la nga xam ne moom la sañ ak la mu sañut, mu yem ca képp, bañ caa dolli dara. Ndax bu dul loolu te cay tegoo coono yu rëy rëy te du ci am jenn tuyaaba. Na moytu itam li ñu wax naa day njëkk a julli balaa waxtu waa jot, mbaa ñu naa biñ dee ñaari jigéen mbaa ñett te ci am ku jiite moroom ma, mbaa ñu defe ne seen jëkkër ci faatu Moom la ñuy liggéeyal, moom la ñuy jaamu ci misaal, déedéet. Yàlla rek la ñuy jaamu. Waxtu yu julli yi soppikuwut te jigéen du jiite moroom ma, kenn ku nekk day julli julli boppam rek. Nañu moytu itam tàllal seeni tànk jëmale xibla te du ngànta ko waral, ndax dañoo bëggoon ku fonk xibla ba nga xam ne doo tàllal say tànk jëmale ca. Ñoom daa mel ne dañ leen di wax ni ngeen tàllal seeni tànk mu jëm xibla te duñ ko sañ a bank ba mujj day metti ci ñoom, te loolu bank kay lañ waran def, mbaa boog suñ demee ba mënta ñàkk ñu door koo tàllal jëmale xibla. Kon daal ku toll ci muuru googu daal na laaj bu baax ñu xamal ko te mu topp lañ ko xamal, bañ caa sonn coono boo xam ne da nga ci am far bàkkaar te doo ci am tuyaaba.
Wataj tani bu dana teet as sibaaxa cuub ga kullaxoo léppam ilal aswada ndare aj ñuul kukk. Nee na kuy tenj na moytoo sol yére suub, ndegam dañ ko suub ngir waaje ko, du ko mën a sol. Bu dee ci aada arab yi nga xam ne boobu dañu commencé am aw naqar da ngay sol yére yu ñuul, kon ñoom mën nañoo sol yére yu ñuul, cuub gu ñuul, ndax loolu aaday seen aada la ci ku toll ci naqar.
Kon bépp yére boo xam ne rek daañu koy waaje foofa moom du ko sañ a sol ci jamono ya muy tenj, moo xam dañ ko suub cuub gu ñuul wala cuub gu mel neneen. Bu dee nag dañoo aadawoo yére sàngam ku am naqar danga koy sol, kon yére yu mel noonu mën na koo sol ndax moom daa amu naqar, day tenj, day ñaawlu. Waaye daal lépp luñ cey waaju ci xeeti yére yi rek ak nuñ ko mën di suube ak nuñ ko mën di rafetale, moo xam daa ñuul moo xam daa mel neneen, ndegam lu ñuy waajale ci béréb booba rek moom du ko sañ a sol diirub idda jiy jeex.
Wataj tani bu dana teet at yi ba gët kullaxoo léppam, na moytu lépp lu ne xet du ko sañ a laal. Wala taxtadibu du réexoo bi xinaayin ci fuddan, wala taqrabu te du jegeñ duxnan diw mutayyaban guddi guñ teeyal, wala tam tasitu te du jartoo bi maa ci loo xam ne yax tamiru day jaxasoo fira asiha ci boppam. Du sañ a fuddanu, du sañ a diwoo diw gu neex, du sañ a jartoo kawaram dara lu neex xeet loo xam ne daa bokk ci xeeti gëtt yi. Moom daal lépp luy xeetu waajtaay mbaa xeetu lu neex xet rek na koy moytu. Waxal amati war na jébbeer wal xurrati ak gortu jigéen as saxirati kay aji ndawe wal kabirati ak mag ma al ihdaadu tenj. Tenj googu nag moom nee na ka jëkkëram faatu daañu ko koy sant ak ku mën doon. Moo xam ka jëkkëram faatu daal moom moo xam jébbeer la, moo xam gor la, moo xam gone la, moo xam mag la, tenj googu te mooy ñaawlu bañ a sol yére yi waajtaay mbaa lu neex xet, bañ a laal lu neex xet, loolu lu ko waral la, sañu koo bañ. Waxtu li fa wóoteef na nag fil kitaab bi yet ci ko jug téere. Maanaam bu fekkee ne jigéen ji dafa bokkoon ci diine yahood mbaa diine nasaraan, jëkkëram faatu di ab julit, idda ja mënu ko ñàkk sàmm, waaye ndax dana tenj wala du tenj nag ca la ñu wutee. Wax ci gën a wër nag mooy waaw dana tenj kay, dana ñaawlo. Walay sa xalal mu tallaqati dee di war ku ñu fase ka ihdaadun tenj te mooy ñaawlu. Maanaam jigéen bu ko jëkkëram fase du aajowoo muy bàyyi waajtaay, déedéet. Ka jëkkëram faatu kay la ñuy wax mu bàyyi waajtaay ndax sàmm ormay jëkkëram ji faatu, waaye koo xam ne jëkkëram faatu da ko fase rek du aajowoo muy bàyyi waajtaay, mën naa waaj moom. Wa tujbaru def na forcé al xurratu gor su jigéen sa al kitaabiyatu say ko jug téere xalal xiddati ca xidda ja minal muslimi ci jullit ba fi wafaati ca faatu ga wa talaax ak pase ma. Bu fekkee ne gor sii di yahood mbaa nasaraan ab jullit moo ko yoroon ba fase ko mbaa jullit ba faatu, dañ koy wax ne ko yow kat doo mën a ñàkk a sàmmonteeg idda ji, idda ji moom faaw nga sàmm ko. Lañu wuute woon kay mooy ndax des na ko tenjloo ci forcé wala déet, waaye sàmmonteeg idda ji moom mënta ñàkk, ndax ndegam ko yoroon jullit la rek moom ma des naa sàmm askan foofu ba duñ ko bàyyi muy wutiwaat jëkkër te du idda ji daa mat. Waxiddatu ummil waladi idday ummu walad min wafaati sayyidiha ngir faatu sangam ba xaydatun menn mbërëg lay doon. Da ko tudde idda rek waaye ak laablu la. Umul walad mooy jaam bu jigéen boo xam ne ab sangam daa am ak moom doom, kooku dañ koy wax ne ko doo ko sañ a jaayati, danga koy téye rek Bis boo faatoo yow sang bi moom mu gore. Léegi nag bu sang ba faatoo bañ ne wa gore na, bañ ne gore na, kon na muy laabloo mooy toog ba gis deret benn yoon. Bu gisee deret benn yoon rek la muy tekki mooy léegi laab na, mën naa dal di sëy. Wa kasaalika naka noonu isa axtaqaha ndeem goreel na ko. Umul walat jaam bu jigéen bi nga xam ne moo am ak sangam doom la wax ne bu ko sang ba jekkee jekk goreel ba tey kon day laablu rek te day toog ba gis menn mbërëg, mooy bu gisee deret benn yoon rek mën naa daal di wutiwaat jëkkër. Fa in qaadat ndéem jekki na an xaydi walis mbërëg fa salaasat ashurin kon ñetti weer lay doon. Kon su fekkee umul walat boobu dem na ba naagu ci gis deret, mooy weesu naa gis deret, kon day toog ñetti weer rek daal di mën a wutiwaat jëkkër.
Ba tey nag bu fekkoon ne moom ummul walad ba daa ëmb, ba tey kon bu amee doom rek laablu ga dal nay mat. Li nga wax ne nag jigéen bu nekkee ci diine yahood mbaa nasaraan te jëkkëram ja ko yoroon di ab julit, su jëkkër ja faatoo faaw rek ñu wax ko mu iddawu, maanaam mu toog diir ba mu war a toog ndax bañ a jaxase askanu jullit boobee faatu ak leneen. La nga cee xamaale mooy bu fekkoon ne jëkkëram ja ko yoroon du ab jullit, ab yéefar la woon, te ab jullit ñëwut bëgg koo takk duñ ca wax dara. Waaye nag bu ab jullit ñëwoon bëgg koo takk ci gannaaw ba dañ koy wax ne ko ah, bala nga koo takk day na nga ko teeylu ba mu am yetti laab ndegam toll na ci gis deret. Bu fekkee nag dafa ndawe ba du gis deret wala mu mage ba du gis deret, kon na ko bàyyi ba mu am yetti weer. Ci kaw nag yéefar ba ko njëkkoon a yor fekk jote woon naag moom dara, waaye bu fekkee ni mayu kese moo doxoon seen diggante kon du jar mu koy laablu, mën naa jekki-jekki takk ko.
Wastibraul amati laablu jébbeer ba fintiqaali milki ci toxog moomeel ga xaydatun menn bërëg lay doon. Intaqala moo xam toxoona almilku moomeel ga bi bay xin ci sababu jaay aw xibatin wala maye aw sabin wala jàppe ci xare ba aw xayri zalika wala ludul loolee. Daa wax ni nag jamono yi mbirum jaam xewee, soo amee jaam bu jigéen wër laa jekki-jekki joteeg moom, war nga ko laablu ba xam fee mu bàyyi ko ëmbe na fa dara am déet. Moom nag boo bàyyee ba mu gis deret benn yoon rek dal nay baax, deret dina wane ne moom ëmbul dara. Moo xam na nga ko amee day ak jaay mbaa ak may mbaa dañ ko jàppe ci xare ba mu bokk ci sa wàll yu demee noonu, moom daal noo ko amee rek moom boo ko bàyyee ba mu gis deret benn yoon rek loolu ak laablu la. Wa man jébéer ba nga xam ne xiya moom fii xiyaasatihi nekk na ci ak làqam, xadd xaadat mbir moom mbërëg na xindahoo fa moom, su ma innahoo topp naka moom ishtaraha jënd na ko, falastibra jeetug laablu xaleha di ko war, in lam takun ndéem nekkutoon taxruju di génn. Nee na jaam bu jigéen boo xam ne moomoo ko sax waaye ci say loxo la nekkoon ndax dañ la ko tayle woon ci misaal mbaa ñu dénk la koy demee noonu. Xaman nga itam ne gisoon ne deret ba moom mi ëmbut, waaye boobu nag mooma goo ko woon. Kon gannaaw boo wëlbatikoo moom ko, moo xam na nga ko jënd, moo xam ne la ko may ak nu mu la mën dikkee rek moom, kon ndegam xaman nga ne yooyu jamono gisoon na deret, man ngaa doyloo gis nga mu gisan deret rek tàyyi ko laabluwaat. Lu may nag daana génn te xamoo génn googee mooy na ci Yàlla am déet, mbaa boroom daana ñëw ci moom te xamoo jote naag moom déet. Su boobaa kon say boo ñu laablu ko moo gën a wóor. Wastibra u saxirati laablu xale bu jigéen ba fil bay ci jaay ga, in kaanat dem nekkoon na tuuta u dee fi ko laal, salaasat ashurin ñetti weer lay doon.
Jébbéer boo xam ne ci at yi moom gone la, waaye nag daa yes na joteeg moom, kon dey duñ xam ba xam ëmb naam ëmbut. Kon nag su fekkee yaa ko moom daa joteeg moom ba bëgg koo jaay, bala nga koy jaay na nga ko laablu ba xam ëmb naam déet. Bu fekkee da nga koo jënd itam mbaa nga moom ko ci neneen daal, ba tey xam nga du la wóor ba xam ëmb na fam nekk nam déet, ndax moom daa yes na joteeg moom. Kon faaw lu mu ci mën doon rek na nga ko laablu, te laablu gi nag yetti weer lay doon.
Ndax ëmb moom balaa feeñ dëgg-dëgg daanaka am ñetti weer, kon say bàyyi ko am ñetti weer ndax bu ëmbee ñu xam ko.
Wal yaa isati laablu aji naagu ja minal maxiidi ci mbërëk talaasatu ashhurin yetti weer lay doon. Jébéer boo am am gu yees te mu naagu ci gisati deret, kon moom it ak laabloom yetti weer lay doon.
Wallati jébéer ba nga xam ne laa tuutaw deefu ko laal, daayi su ko laal, falastibra teetu laablu fiyaa muy nekk ci moom.
Jébéer boo xam ne moom dafa ndawe ndawe goo xam ne kenn daawul joteeg moom, ndax bee nga weesu woon mooy bi nga xam ne ci at moom ndaw la waaye daayis na joteeg moom, ndax mënees naa joteeg moom. Kii nag moom daa ndawe ndawe goo xam ne mënees ta joteeg moom, ni ki ko toll ci 5 at rek. Kooku moom su fekkee ne yaa ko moom bëgg koo jaay, mën ngaa jekki-jekki jaay ko
jërta la.
Bu fekkee da nga ko jënd itam moom ko moom gu yees, bis boo demee bëgg a joteeg moom 5 at rek. Kooku moom su fekkee ne yaa ko moom bëgg koo jaay, mën ngaa jekki-jekki jaay ko
jërta la.
Bu fekkee da nga ko jënd itam moom ko moom gu yees, bis boo demee bëgg a joteeg moom mën ngaa jekki-jekki joteeg moom. Kooku jërul laablu, ndax xam ne ni ku toll foofu moom mënta ëmb, te laablu wóorlu rek ëmb moo tax ñu koy def.
Wa man ibtaaxa koo xam ne jënd na xaamilan aji ëmb min xayrihi tukkee ci ku dul moom, aw malakaha wala mu moom ko bi xëyri bay ci dul jaay, fala yaqrabuha du ko jege, wala yataladdadu te du bànneexu min xaa ci moom bi shay'in ci dara, xataa tadaxa ba te muccee doom ja. Nee na boo jëndee ab jaam bu jigéen fekk mu ëmb, mbaa sax danga ko amee ci neneen ni ki ñu may la ko mbaa nga doon ko ak nu mu la dikkee rek, waaye moom daal fekk na mu ëmb, kon faaw nga bàyyi ba mu am doom nga door a mën a joteeg moom, ndax bépp ëmb boo xam ne bàyyikowul ci yow doo ko sañ a suuxat.
Ba tey jigéen ji nekk ci néegub sëy bu moyen Yàlla ba ëmbe ca, wala kenn jaawale ko joteeg moom ba mu ëmbe ca it, ndegam jëkkëram moom ëmbul ko rek, faaw dana bàyyi ba mu laablu ba set, maanaam ba ëmb ba juddu mu door a mën a joteeg moom. Su fekkoon ne moom jëkkër ji nag daa joteeg soxnaam ba soxnaam ëmb, soxna sa door a wëlbatiku nag mooy Yàlla mbaa kenn jaawale ko nag, nga xam ne ëmb ba ci nekk kon jëkkër jaa ko ca def, kon moom daañu sib rek muy joteeg moom te ëmb ba judduwut, waaye nag ci sib rek la yem, ndax gis nga ne ëmb ba ca nekk moo ko ca defoon njëkk mooy Yàlla ga wala njëkk jaawale ga.
Ba tey ñu jàpp bu baax ne ku ñu may soxna nga teel a yëg ne daa ëmb bañ a joteeg moom dara dara, kon moom bu ëmb booba jeexee ba mu laablu na war a laabloo ba set wecc, kon mayees na la ko mayaat, du wàññi dara. Waaye nag bu fekkee xamoo ko nag ba joteeg moom ca jamonoy ëmb googee nag jeex na. Bu fekkee di yaa ko ëmbal dalay araam araamuk faw faw faw. Bu fekkoon ne yaa ko ëmbal nag ñu wëlbatiku may la ko nga joteeg moom, du tax loola araam araamuk faw faw.
Waaye nag dañuy bàyyi ba mu am doom ba tegaat ca yeneen yetti laab nag ñu door la ko mën a mayaat. Was sukk naa dëkkukaay ba li kulli mutallaqatin ñeel na képp ku ñu pase, madd xoolin ku di ku ñu wéetal bihaa ak moom.
Neen nag jigéen buñ ko fasee te fekk na jëkkëram ji ko fase wéetoon naag moom, kon diirub idda ja jëkkër jaa ko gàddul ab dëkkuwaay. Dëkkuwaay ba mu nekkoon sax ba mu fasee ko ca, ca la war a toog idda woo ca, moom ci boppam bu mu génn te bu ko góor ga génne. Laa tuxrijoohunna min buyootihinna wala yaxrujuna jooje mu waxam. Buñ nee nag képp ku ñu fase te fekk ñu wéet ak moom moom dëkkuwaay ba, dañoo bëgg a wax rek diirub idda jay jeex. Waaye nag lay tax mu moom kër gam nekkoon mbaa néegam nekkoon mooy rek mu juboo na jëkkëram ci ba mu koy takk ne ko danga may wutal ab néeg mbaa kër, xam loolu daa bokk ci alali sëy ji, su boobaa buñ tàggoo itam moo ko moom. Waaw, waaye nag bu dul loolu moom diirub idda ja rek lay moom dëkkuwaay ba, bu idda ji jeexee rek mu daal di génn, jëkkër jëlaat ab dëkkuwaayam. Wala nafaxata deetub dund illa lillati ndara ñeel jigéen ja nga xam ne tulli xat faseef na ko Duuna salaasi lu yées ñett. Jigéen ji nga xam ne dañ koo fase, lay tax jëkkëram jooje ko fase war di ko dundal mooy lam ko fase di benn mbaa ñaar nga xam ne agul ci ñett. Waaye bu ko xasee fase ñett mbaa lam ko fase daal moom amutum payli, daa bëgg wax rek ne ku fase pasem payli moom, pasem payli dañ koy jàpp ne soxna nga xam li fekk idda jay jeex rek góor ga moo war a dundal soxnaam soosee. Bu dee pasem ñett nag moom te ëmbut moom dund du ca war. Walil xaamil ak ñel aji ëmb kaanan moo xam nekk na mutallaqatan di ko ñu fase waahidatan menn aw salaasan wala ñett. Nee na nag boo fasee soxna te fekk mu ëmb moom ëmb baay tax faaw nga war koo dundal, moo xam da nga koo fase benn pase wala ñaar wala ñett ñoo ci yemoo. Fekkoon ne ëmbutoon nag moom te nga fase ko ñett xam nekkul pasem pay li, kon moom dund du ca war. Boo déggee tudd dund rek nag xamal ne dugalaale nañ ca koddaay, ndax dund ak koddaay faaw ñooy ànd. Wala nafaxat deetub dund lil muxtalixati ñel aji summikoo ja illaa fil xamli dara muy nekk ci ëmb. Aji summikoo weesu woon nañ ko, mooy jigéen ji nga xam daa doyal ca sëy ba ba jaral ko fay alal, ñu may ko nag léegi baatam ba mu fay alal. Ku mel noonu nag nee na bu fekkee ne ëmbut dir ba muy iddawu yow jëkkëram ji sumikoo moom doo ko ci dundal, waaye bu fekkee ëmb na nag moom am bàyyi tax faaw nga war koo dundal. Man ngaa takk rek ne képp ku ñu pase pase moo xam ne sañu su koo fay li rek, bu fekkee ëmbul rek ab dund du ca war ca juróom idda ja. Bu ëmbee nag moom faaw dund daal cay war. Wala nafaxata deetub dund lil mu laa xandati ñeel ku ñu rëbboonteel, wa in kaanat ak donte nekkoon na xaamilan di aji ëmb. Weesu woon nañu rëbbonte, bu fekkee ne jëkkër jabar ji waatoo nañ ci kanam yoon ba góor gi waat ne kat li juruma ko bañ tàggoo, kon kenn du ko wax ne ko jigéen ji iddawu yaa koy dundal, ndax ndegam ëmb ba waat na ko ba ne juru ko ba noppi rek, kon kenn du ko wax ne ko yaay dundal jigéen ngir ëmb bi, ndax moom ëmb bi la waat na juru ko, mu waral la bonte ga. Wala nafaxata deetub dund li kulli mu'taddatin ñeel jëpp aji xiddawu min wafaatin cig faatu. Maanaam jigéen juy iddawu cig faatu mooy ku jëkkëram faatu rek, kooku moom dañoo daal di war a gaaw miraas ndax mu am wàllam mën caa dund. Waaye nee nañu sax bu fekkoon ne jëkkëram daa faatu te yëgu ko, muy dund ci alal jëkkër ji sax du tee bis bu ko yëgee itam la weesu lépp ba jëkkëram faatoo lee dañ koy laaj ne ko fay ko, da koy war a fay. Nga xam ne moom bu góor gi faatoo rek ñu daal di war a taxawal alal ji, seet nañ koy miraase, ku nekk am sa wàll. Wala xaa ñal na jigéen ji asukkunaa dëkkukaay ba in kaana dem nekkoon na ak daaru kër ga lil mayiti di ñeel néew ba aw xat naqad wala nga xam ne teewaloon na kiraa aha luyaasam ba. Nee na nag bu fekkee ne jigéen jëkkëram faatu, jëkkëram moomoon kër gi mu nekkoon moom jigéen ji mbaa moomu koon waaye fayan na luyaas ba, kon foofa lay toog idda woo fa ba idda ji jeex. Te it kenn du ko sañ a génne, bu yàkkamtee bay miraas dañuy wax ka moom kër ga ci miraas mu ne ko ah soxna si kat moom ci lay iddawu ba noppi nga door a jël sa kër. Buñ doon jaay kër ga ngir ay bor wala yooyu itam ne ki faatu leen amee ay bor ñu koy jaay itam daañu leeral koy jënd ne ko ah mu ko daa am jigéen ci nekk di iddawu te sañu su ko génne, faaw te bu la jaay itam bala ngaa moom iddaam jeex. Bu fekkee ne jëkkëram fayoon na luyaas ba itam noonu foofu la jigéen jee toog iddawoo fa rek ba idda ji jeex. Wala tax ruju du génn min baytiha tukki ci néegam ba fii talaaxin ci pase aw wafaatin wala faatu xataa tutimma mbate mu matale alxiddata idda ja. Nee na jigéen war naa sàmm bañ ko fasee mbaa ba jëkkëram faatoo war naa farlu ci toog ca ab néegam ba idda ji jeex, ndax loolu Yàlla moo ko santaane. Kon bañ ko fasee ak bu jëkkëram faatoo yépp na toog ca ab néegam ba idda ji jeex. Illaa an yuxrijaha ndara bu ko génne rabbu daari borom kër ga wala mu yàqabal te nanguwut minal kiraay ci luyaas ba maa loo xam ne yushbihu dana nuru kiraa al misli luyaasub kem. Daa am yem ci nag maa yushbihu, su boobaa nga firee ko maa la nga xam ne yushbihu dana jaadu rek. Waaw foofu lay firi boo yemee ci maa yushbihu. Fal taxruj kon na génn.
Ne bu fekkee jigéen ci néeg ba mu doon iddawoo jëkkëram moomu ko woon, da ko luye woon rek. Léegi nag lam fayoon ci luyaas ba jeex te borom kër gi nanguwut ku ko fay luyaas bi jaadu, daa wax lu jafe-jafe. Kon jigéen ja mën naa génn seetiwaat feneen fu mën a toog iddawoo fa. Fu mu njëkk yam rek te mën faa iddawoo ba tey day toog foofa rek ba idda ji jeex. Waaye foofu aajo woon a teqale. Jàppal ne soxna si nga xam ne nga koo fase moom faaw yaa ko war a wutal fu mu dëkkee ba idda ji jeex, nga xam ne kër gi mu dëkkoon su lakkoon mbaa mu màbb itam du tee nga wutal ko feneen. Bu fekkee da nga koo luyeeloon itam te luyaas ba jeex itam borom kër gi nar koo génne it faaw yaay wutaat feneen rek. Waaye bu dee pase moom jëkkër ji moo war a taxaw soxna sa wutal ko ab dëkkuwaay ba kere idda jay jeex. Mu des nag faatu. Faatu nag moom su fekkee ne góor gi faatu te yoroon jigéen ji moo moomoon kër ga moom niñ ko waxee léegi faaw foofu la jigéen jay toog ba kere idda ji jeex. Bu fekkee fay na luyaas ba itam noonu noonu lay mel. Waaye nag bu fekkee fayutoon luyaas ba lépp lépp lam ca fay bu jeexee rek te jigéen ji mën a fayal boppam baax na, su mënta fayal boppam nag génn nag seeti feneen. Wa tuqiimu dana sax bil mawdihi ci béréb ba allasi ba nga xam ne tan taqil dana toxu ilee jëm ci moom xataa tan qadiya ba jeex alxidatu idda ja. Bu fekkee ne jigéen ji nekk ba mu iddawoo mënatu faa toog ngir ngànt, kon na génn te fu mu njëkk a yem rek te mën faa toog mu daal di fay toog jàpp ko ne mooy néegu iddaam ba keroog muy amati ngànt. Su amatee ngànt la ko génne woon foofu itam bu ko dalaatee fii mu seetiwaat feneen rek toppoo ko noonu ba keroog idda ji jeex. Waaye fépp fu mu nekk te amu fa ngànt lu ko fay génn rek foofu lay jàpp ne mooy iddawukaayam ba kera idda ji jeex. Wal mar'atu jigéen ja turdixu dana nàmpal wala daxaa doomam fil xismati ci buumu sëy ga ilaa an yakkoon dara ba fa nekk misluha am kemam laa yurdixu du nàmpal. Jigéen bu tolloo ci buumu sëy nga xam ne jëkkëram fasiwu ko, bu amee doom ci sëy ba moo war a nàmpal doom ja te nàmpal ga kenn du ko ci fay dara. Lu may daa bokk ci ñoo xam ne woroomi daraja lañ ba duñ nàmpal, mel ni waa Qurayshun, waa Quraysh yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon, ñoom dañoo aada woon duñ nàmpal, dañuy nàmpallu. Bu jigéen ja bokkee ci mel noonu nag bu nekkee ci buumu sëy itam du tax nàmpal ga war ko. Kon baay ba mooy seet keneen mu nàmpal te moom baay ba mu fay kooka. Bu xale ba amee alal ba tey baax na, mënees naa jël ci alal ja fay kay nàmpal. Walil mutallaqati ñeel na ka ñu fase radaahu wala diha nàmpal doomam ja xala abihi mu war baayam. Jigéen buñ ko fasee pase moo xam ne amul fayli kon nàmpal ga waratu ko. Ne sax buñ ko fasee pase mu payli moom mu nekk ci ba mu sëy ñooye moo doom jam ci am moo ko war a nàmpal. Waaye nag buñ ko xasee fase pase moo xam ne amutu payli moom nàmpal ga waratu ko. Léegi nag kon mën naa jox keneen muy nàmpal te baay baay fay, baay xale ba mooy fay, waaye moom ci boppam moom du fay ndax nàmpal gi waru ko. Wala xaa ñeel na ko anta aqusa mu jàpp ujrata radaahiha payuk nàmpalam nga incha ndem soob na ko. Ki nga xam ne moom nàmpal waru ko, benn muy borom daraja ja nga xam ne jigéen ñam bokk du ñu nàmpal, mbaa muy ki ñu fase fase moo xam ne amutu fay li ba ñu wax ne moom ci bopp nàmpal ga waru ko, ku mu ci mën doon bu ko neexee nag moom ci boppam muy nàmpal ba noppi nag ñu koy fay fay ga lay naroon fay ab jàmbur moom ñu ko koy fay. Waaw, moom mi nga xam ne nàmpal waru ko léegi mën nay nàmpal te lañu waroon fay ab jàmbur moom ñu ko koy fay.
Wala xaa jum wax léegi am na ñu koy delloo ci jigéen ja nga xam ne daa amee daraja ba wërta nàmpal ndax ñam bokkal duñu di nàmpal, xam ne kooku doonte sax doomam ja moom rek la nangu, nanguwul keneen, nga xam su ko nàmpal doon du nàmp, du tee rek sañ na buy nàmpal bàyyi ba di ko fay ndax nàmpal ka waru ko. Am na ñu delloo wala xaa foofu ndax bañ mu doon ak baamu. Wal xadaanatu yarga lil ummi ñeel na ndey ja ba'da talaaxi ci gannaaw pase ma ila ixtilaami zakari ba ca géntu góor ga wa nikaaxil unsa ak sëyig jigéen ja wa duxooliha ak wéetam ak jëkkëram. Yar moo yore xale bi di ko raxas ba mu set, di ko solal, di ko tëral, di ko yëkkati, di ko aar. Loolu mooy alxadaanatu.
Loolu la wax ne nag su fekkee ne jigéen ji jëkkëram da koo fase, doom jëm ci am, jigéen ji moo amee sañ-sañu yore ko noonee te góor ga du ko sañ a nangoo ci moom. Cosaan la nag nee nañ mooy dafa am benn waay bu fase woon soxnaam, jàpp ci doom ji ne ko daa koy jël. Ba ñëwee ci yonante bi, yonante bi ne jigéen ja anti ahaqu bihi maalam tankixi, yaa gën a yeyoo sa doom ji yore ko li fekk demoo ba sëyiwaat, ba sëyiwaat ga di la gàllankoor ci yore xale bi. Loolu moo tax nag képp ku tàggoog soxnaam daal te fekk soxna sa am fa doom, na xam ne soxna sa moo amee sañ-sañub yore ga di toppatoo, te du tee nag moom baay bi moo war a dundal, moo war a woddu, waaye nag yore ga moom jigéen jaa amee sañ-sañ ba. Lu may nag mu waxtaan ak moom bañ teg ko ci ay sart yoo xam ne moo koy tax a sañ a jël doomam moom góor gi. Kon jigéen ja mooy amee sañ-sañub yore doom joojee bu dee góor ga ba kera muy kàllafe, te it kàllafe ga dañ koy teg ci at te bañ koo teg ci lu mel ne sax kawaru naq. Déedéet, day am 18 at bu dee ci gis-gisu waa Malik. Donte da caa boole dof wala mu lompañ it, jëm yar ga ci boppam moom ci wàllu yaay ja foofu la war a yem, du tee nag baay ba moom jàll di ko dundal, ndax la muy kàllaf yépp ndegam dafa dof wala mu lompañ mënta yor boppam, faaw baay ba moo war a gàddu dund baag ko daay la muy wéy. Bu fekkee doom ja jigéen la, jigéen jaa amee sañ-sañu yor ko di ko toppatoo ba kere ñu koy may jëkkër, ba jëkkër ji wéet ak moom, su boobaa nag foofu la yore gay door a yem. Wa zalika loolee nag baxdul ummi ci gannaaw ndey, in maatat ndem faatu na, aw nukki xat wala takkaateef ko lil jaddati ñeel na maamu jigéen. Nee na nag yaay ji nga xam ne moo amee woon sañ-sañu yore doom ja, su demee ba amee gàllankoor, te loolu mooy mu faatu mbaa mu sëyiwaat sëyiwaat boo xam ne dana ko tee mën a toppatoo doom ji, kon dañuy seet maam mu jigéeni xale bi, te mooy ka jur yaayam rek. Waaw, kon kookee nga xam ne moo jur yaayam moo war a yore xale ba. Suma lil xaalati topp ñeel ndey ju ndaw, su fekkee maam mu jigéenam xale ba nekku fa mbaa ma nga fa waaye am na gàllankoor, kon ñu seet ndeyam ju ndaw, ndey ju ndawi xale bi, kooku nag mooy ki bokk ak ndeyam ndey ak baay, moom la ñuy jiital, teg ca ka bokk ak moom ndey dong, mujj na ka bokk ak moom baay dong, ndax dañuy jàpp ne wàllu ndey moo ëpp yërmande. Kon dañoo jàpp ne wàllu ndey moo ëpp yërmande ba nga xam ne fu nu fi tuddi ab tegale fii rek xamal ne bu dee ci yaari wàll yëpp moom ndey ak baay mooy jiitu, waaye buñu demee bay teqale nag ndey dong mbaa baay dong nag wàllu ndey ga la ñuy jiital mujj wàllu baay ba, ak foo ko fi dégg rek danga ko déggaat sax xëy na ay yooni yoon. Fa in lam yakun ndéem amut min zawi rahimi ummi ci waroom jegeñaale ndey ahadun kenn, fal axawaatu kon bokk yu jigéen ya, wal xamaatu ak bàjjen ya. Daa wax ne bu fekkee ña jege xale ba ci wàllu ndey war ko yore, fekkee kenn nekku fa, kon say boo ñu seet ay mbokkam yu jigéen. Kon dañuy njëkk a seet mbokk mu jigéen ma bokk ak moom ndey ak baay, teg ca ma bokk ak moom ndey dong, mujje ma bokk ak moom baay dong. Su mbokk yu jigéen yi jàllee ñu teg ca bàjjen ya, dañuy seet bàjjenub ndey ak baay, teg ca bàjjenub yaay rek, teg ca bàjjenub baay rek. Bu ñu nee bàjjenub yaay rek mooy ki nga xam ne mook baayub xale bi ndey rek lañ bokk. Bu ñu nee bàjjenub baay rek mooy ki nga xam ne mook baayub xale bi baay rek lañ bokk. Fa in lam yakkoonoo ndéem amuñu fal xasabatu kon geño ga. Maanaam bu fekkee ne ñeemu wax ni muy mbokk yaak bàjjen yi amuñu, kon nañu seet geñog baay ga. Dafa wax nag waxin wu gàtt gàtt ci ni nga xam ne moom la ñuy tegalee ña war a yor gone ga, waaye daan la ko tegalee léegi nga dégg.
Li mu tegalee nag mooy ni muy bëgg a wax. Kon jàppal ne xale bi ki ko war a yore ci jëkk mooy yaayam. Yaayam saa yoo xam ne jëkkëram fase na ko te sëyiwaatul bay am gàllankoor mbaa beneen gàllankoor, kon yaayam moo amee sañ-sañ yëpp yore xale boobule. Bu fekkee ne yaay ja nekk fa, Mbaa sëyiwaat na ba am gàllankoor, kon ñu seet maam bu jigéenum xale bi, maanaam ki jur yaayam, maam bu jigéen mi jur yaayam, kon moo cay topp. Su fekkee ne seet nañ seet amul maam ju jigéen moom xale bi, ñu seet ndeyam ju ndaw, maanaam ku bokk ndeyam ndey ak baay la ñuy njëkkee su amee, teg ca ka bokk ndeyam ndey dong, mujj nag ka bokk ndeyam baay dong. Ndax dañoo jàpp ne wàllu ndey mu ëpp yërmande, moo tax faaw ci wàllu yaram moom ka féete ci wàllu ndey kese moom la ñuy jiital door caa teg ka féete ci wàllu baay kese. Su fekkee ne ndeyam ju ndaw nekku fi moom gone gi, ñu seet maamam ju ndaw. Maamam ju ndaw mooy koo xam ne rek ndey ju ndaw la woon ci yaayam. Ni ngay waxee saa baay bu ndaw rek nga xam ne moo bokk ak sa baay, ba tey boo nee saa maam ju ndaw mooy ka bokk ak sa maam rek, kon kooku moo war a sës. Bu fekkee ne kooku amut, ñu seet maam ju jigéen ji nga xam ne moo jur baayam, koy tudde ummul abi, kooku moo ci war a topp, maam mu jigéen mi nga xam ne moo jur baayam. Bu kooku jàllee ñu teg ci baay ci boppam. Bul fàtte ni nee naa woon nag bu ñu nee ak góor ku mel ne baay moo amee sañ-sañ bi yor itam, day aajo woo mu dend ak jigéen joo xam ne maanaam mu amee jigéen joo xam ne moo koy yoral yor ba dëgg-dëgg. Su baay jàllee nga teg ci mbokk mu jigéen. Mbokk mu jigéen ñett la, waaye da ngay njëkk tudd ki nga xam ne mook xale bi ñu war a yor ñoo bokk ndey ak baay. Bu fa nekkut ñu seet ki bokk ak moom ndey dong, bu fa nekkut ñu seet ki bokk ak moom baay dong. Ki bokk ak moom baay dong faaw mooy mujj, ndax bu dee ci wàllu gi dañuy jàpp ne wàllu ndey gi mooy ëpp yërmande. Su fekkee xeetu mbokk mu jigéen amut, ñu ñëw ci bàjjan. Bu fekkee ne am na bàjjan moom xale ba, kon bàjjanam it da ngay njëkkee bàjjanam bi nga xam ne mook baayam dañoo bokk ndey ak baay, teg ci ba nga xam ne mook baayam dañoo bokk ndey dong, mujj ba nga xam ne mook baayam dañoo bokk baay dong. Su fekkee ne bàjjan amut, nga seet ba xam am na doom ju jigéen ñi mbokk mu jigéenam déet. Xam nga wàññi woon nga mbokk mu jigéen, dangay seet nag ba xam xale bi mas naa am mbokk mu jigéen moo xam ne nekku fi mbaa am na ngànt, waaye mbokk mu jigéen moom bàyyi na fi doom bu jigéen. Waaw, su fekkee ne doom bu jigéen ñi mbokk mu jigéen am na mooy sës. Bu fa amul nga teg ci doom bu jigéen ñi mbokk mu góor. Su fekkee amoon na mbokk mu góor te mbokk mu góor ma am doom bu jigéen, kon doom bu jigéen ñi mbokk mu góor mooy sës. Bu kooko jàllee ñu teg ca ku ñu dénk xale bi, maanaam bu fekkee xale bi am na ko bàyyam féetale woon ne ko yow laa ko dénk, kon kooku moo war a sës. Bu fekkee ne bàyyam féetale ko woon kenn waaye àttekat bi seet na ba féetale ko kenn dénk ko it, ba tey kooku moo war a sës ci yor ba. Bu ñooñ jàllee nga teg ci mbokk mu góor. Xam nga tudd nga doom bu jigéen mbokk mu góor, ba nga tuddee doom bu jigéen mbokk mu jigéen, waaye mbokk mu góor ci boppam tuddagoo ko. Soo weesoo ka ñu dénk kee nga weesu nag, léegi mbokk mu góor mu xale bi moo war a sës. Waaw, moom it da ngay njëkkee mbokk mu góoram ma nga xam ne moo bokk ak moom ndey ak baay, teg ci ma nga xam ne moo bokk ak moom ndey dong, mujj ma nga xam ne moo bokk ak moom baay dong. Su fekkee ne mbokk mu góor wéy na, nga teg ci maam mu góor. Waaw, maam ju góor ba lay tuddagoo ko woon. Foofu nag loolu war a ñëwee ci tegtale bi, ci ni ngay toftalee, maam mu góor mooy sës ci mbokk mu góor. Su fekkee ne maam mu góor amul nag, nga indi doomi mbokk mu góor. Su doomi mbokk mu góor amut, nga indi doomi maam ju góor. Doomi maam ju góor nag mooy doon baay bu ndaw rek, baay bu ndaw lañ jublu alxamu. Su fekkee ni baay bu ndaw amut, nga indi doom ju góor yi baay bu ndaw. Waaw, foofu lay sëse, doomi baay bu ndaw foofu lay sëse. Gannaaw boo weesoo ñooñu nag, saye boo far ci teg rek maam ju góor ji nga xam ne moo jur ndeyam. Maam ju góor ji nga xam ne moo jur ndeyam moom mooy rek mooy baayub ndeyam rek. Waaw, baayub ndeyam moom la wax al jadd abul ummi. Kooku nag moo ci mujj ci niñ koy tegalee. Teewul nag dañoo tëb foofu ñaar ñoo xam ne bu doon ci jamono yi ak njaam amee, ñu leen di tuddee al mawlal a'la ak al mawlal asfal. Ñooñu ñaar bokk nañ ci ñi amee sañ-sañu yor, waaye nag ndegam léegi mbirum njaam moom dafa jeex, gisatuñ ko, moo tax ñu far tegalee noonu ci askan rek. Te bu fekkoon ne ñooñu amoon na ni kon daañu leen tudd.
Wala yalzamu du war ar rajula waaja an nafaxatu dund ba illaa xalaa zawjatihi dara ci soxnaam, kaanat moo xam nekk na ghaniyatan di aji woomal aw faqiratan wala muy aji ñàkk. Day bëgg wax ñi nga xam ne nag
Yoon moo la sant nga dundal leen te sañoo koo bañ. Sa soxna moom yaa ko war a dundal, dëkkal ko, di ko wutal koo daay, donte moo la ëppale sax mook mu ñàkk ñooye moo du tee loola yow la war, yow jëkkër ji. Kenn ngoog. Waxalaa abawayhi ak ci ñaari waajuram alfaqirayni yi aji ñàkk. Sa ndey ak sa baay buñ ñàkkee te yow nga am, yaa leen war a dundal. Bu fekkee da ngaa ñàkk ne ñoom nag, yoon du la forcé ne la tey nga am jom yi liggéey yor leen. Loolu moom boo ko defee rek baax na, sàkku ci tuyaaba, waaye yoon du la forcé moom ne la tey nga liggéey yor sa ndey ak sa baay.
Bu fekkee nag doom yi dañoo limu, kon dañuy seet dundub seen ndey ak seen baay, ñu bokk ko, kenn ku ne am loo ca gàddu, dañ seet nañ gën a mënantee ñu ëppalente ca noona. Waxala sixaari waladihi ak ci way ndawey doomam allazina ña nga xam ne laa maala dit alal lahum di leen ñeel. Xala dukkoori war na ko ca góor ña xataa yaxtalimoo ba ba ñuy gént, wala zamanata te deetu lompañ bi muy nekk ci ñoom. Waxalal inaasi war na ko ci jigéen ña xataa yun kax na ba dee fi takk leen, waaye duxula tey wéet bi na ci ñoom aswaajuhunna seeni jëkkër. Nee na ba tey yoon moo la sant nga dundal say doom, bu dee doom ju góor ja ba keroog muy kàllafe te am wér ak kàttan mën a wutal boppam, yaa ko war a yore. Bu dee ku jigéen ka, yaa ko war a yor, di ko dundal, di ko dëkkal, di ko woddu ba kera muy am jëkkër ba jëkkëram wéet ak moom. Sa doom ju góor nag moom saa yu demee ba kàllafe ba noppi itam mën naa fàggul boppam rek, sa jaan wàcc na. Bu la neexee nag laaj ko ba xam daa bëgg a toog ànd ak yow ci doxinu àdduna wala daa bëgg a beru, lu mu ci bëgg rek nga fekk ko ca. Waaye yow daal ndegam moom kàllafe na moom sa doom ju góor ji te ànd naa xelam bu baax, mën naa fàggu, kon yow sa jaan wàcc na. Bu dee ku jigéen ka itam boo ko mayee jëkkër ba jëkkër ja wéet ak moom, kon jëkkër ja gàddu dund ba, yow sa jaan wàcc na. Xanaa li mat a leeral foofu de mooy nee nañu sa doom bu jigéen moom boo ko mayee jëkkër te jëkkër ja mënu ko yor it, nga xam jëkkër ja ku ñàkk la, du tax dundub sa doom bu jigéen boobee wàcc la. Mook sa yaay ñooyemoo, sa yaay boo ko wutaloon péete muy wutal ko borom kër itam te borom kër ba néew doole mënu ko yor it, du tax ab dundam moom sa yaay wàcc la. Ñooy ñaar moom nga takkaale ko foofu. Ñoo bëgg wax ne nafaxatul ummi al faqirati wa misluha al bintu la tasqutu bi zawaaji lil faqiri. Wala nafaxata déet ab dund liman siwa haulaayi ñeel ñu dul ñii minal aqaari bi ci jegeñaale yi. Nee na bu dee ci say jegeñaale moom ñi mu la ci waxal rek ñoom nga war a dundal ci yoon, ku bokk te ñoom nag mën nga koy dundal ci sa coobare ak sàkku ca tuyaaba rek, waaye ñi rek ñoo la war. Wa in ittasaxa ndeem woomal na, fa alayhi war na ko ixdaamu zawjatihi wutal ab surga soxnaam. Nee na su fekkee ne jekku nga ko te soxna sa nga yore moom itam yelloo na ñu wutal ko ku koy liggéeyal, kon war nga ko wutal ku koy liggéeyal. Bu fekkee ne nag yow jekku woo ko baa moom ci boppam yelloowu ko nag, kon baax na. Wa alayhi war na ko an yunfiqa muy dundale xalaa xabidihi ci ay jaamam, wa yukaffinahum te mu leen di sàng ida maatoo ndeem faatu nañu. Jamonoy jaam amee nag, soo amee jaam muy góor muy jigéen yaa ko war a dundal, bu faatoo itam yaa ko war a wutal càngaay. Te itam nag sañu koo teg lu mu mënut, boo ko naree teg lu mu mënut rek ñu waxal wax nga bañ rek yoon nangoo ko ci yow jaay ko. Waxtu li fa wuuteef na fii kafani zawjati ci càngaayal soxna. Fa qaala wax na Ibnul Qasim ne fii maaliha nekk na ci alalam. Wa qaala wax Abdul Malik ne fii maali zawji nekk na ci alali jëkkër ja. Wa qaala wax Saxnoon, sëriñ bi ñuy wax Saxnoon ne in kaanat ndem nekk na maliyatan di aji woomal moom jigéen ja, fa fii maaliha kon nekk na ci alali boppam. Wa in kaanat ndem nekk na faqiratan di aji ñàkk, fa fii maali zawji kon nekk na ci alali jëkkër ja. Man ngaa njëkk a takk rek ne
Képp koo xam ne yoon moo la teg ab dundam, ndax da ngeen a jege ci mbokk wala ci njaam niñ ko waxe woon léegi, su boobaa yaa ko war a wutal càngaay bu faatoo. Fi mu toll nag léegi mooy soxna si nga xam ne yaa ko war a dundal nii, mu dem nag ba faatu, ana ku ko war a wutal càngaay? Am na yetti wax. Sax noonu mi teqale moom day wax ne su fekkee soxna sa bàyyi na fa lu ko mën a sàng, kon ci alali boppam lañ koy sànge, bu ko amul nag jëkkëram moo ko war a sàng. Abdul Malik ne déedéet, jëkkër ji moom ndegam bi soxna si faatoo itam xëy na sax bu mu sëy gi dagg na, waaye ba léegi sañ na koo sang. Bu ne woon maa koy sang man jëkkër ji, kenn du ko xëccoog moom. Kon daa mel ne kon sang gi itam nee na moo ko war a warlu. Kon jëkkër ji moo war a sang soxnaam bu faatoo ci ni Abdul Malik moom gisee. Ibnul Xaasim nag moom moo wax ne moom daal soxna si ci boppam rek ak lu mën di am, bu xasee faatu moom jëkkër ji càngaay waratu ko ca, ci alali boppam daal ca lañ ko war a sànge. Su fekkee amul alal nag ñu dem ca baytimaal, su fekkee baytimaal amut nañ dem ca mbooloom jullit ñi ñu dajale wutal ko càngaay. Waaye jëkkër ji daal moom bu xasee faatu rek càngaay waratu ko ca. Wax Ibnul Xaasim jooju nag moom la ñuy sukkandikoo, ci la ñuy ubbee daal bu dee ci yoonu Malik.
Lee mu weesu ne su woomalee war naa wutal ab surga soxnaam ndegam soxnaam yelloo na ko, mooy léegi li ñu tuddee mbindaan. Jamono ya muy taalif moom na nga xam ne booba jaam dëgg-dëgg am na. Bu fekkee soxna sa laata ñu ko koy may daa sartante woon ak moom ne ko faaw kat danga may wutal ab jaam bu may liggéeyal. Su boobaa kon soxna sa mooy moom jaam ba dëgg-dëgg, ndax dañ koo sartaale mu bokk ci alali sëy ja. Bu fekkee waxaale wuñ ko woon nag